Sunu rakki bopp yi. Tabarkalla tabarkalla, bokk ak nun Kawlax, bokk ak nun kër Cheikh El Hadj Abdoulaye Niass. Lu yéeme la, man mii maa leen yar. Daan naa dem tournée jël ci kenn ba tournée bay jeex, ñu àndandoo ba bi muy ñibbi si Tiwaawan, ñu soog a jël oto dem ñibbi Kawlax, te loolu nit ñi xamuñu ko.
Góor
Hein?
nga baal ma, Sëriñ Maamun Ñas bi muy tàggoo def ni nañu la fàttali yaa saadatal islaami yaa najmal mawara.
Waaw. Wallaahi wallaahi, ndeysaan. Sëriñ Babacar nga ca kontaan. Ma ni ko dama dem Kawlax la seen papa daan jëfanteeg yow, ñu jëfanteeg ak man, mooy xasida lañu ma nuyoo, ma faye leen xasida. Xasida lañu ma nuyoo, ma faye leen xasida. Keroog yëg naa ci moom émotion bu am solo. Lu yéeme la. Sëriñ Babacar bu fanaan see Kawlax la muy jëkk a def, jël diiwaanam jox ko Sëriñ Babacar Diop Njaxeer, mu dem yóbbul ko Xalifa Ñas, Xalifa Sayid Cheikh Ahmed Tidiane Chérif sama turandoo. Xalifa Ñas jël diiwaanam jox góor gi Babacar Diop Njaxeer, mu indil ko Sëriñ Babacar. Bu ñu ko xasee defante kenn dootu ci am jot ndax jàng sa diiwaanu morom. Waaye mayit sama yoon wu jëkk te yoon bu am solo, ba ma demee lool lañ ma ganale, yónnee ma xasida bu ma bett fa tabarakallahu. Booba gën nañu di ndaw. Waaw, booba gën nañu di ndaw, Yàlla xam na ko. Ñaare dafay xaw yàgg ba sax doo fàttaliku jëmmu xasida ba, wante nuuniya kaamiliya la woon. Wallahi wallahi, moom la ñu waxoon de.
Wallaahi. Boobu laa tontu. Wallaahi. Salabatka an xuurin hunaka xisaani xuurun ataynaka min bani xassaani. Wallaay ndeysaan. Waaw, yooyu moo dox, yi ci des doxul.